Mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo, dalee nag jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Bismillah, li ci gën a fës bokk na si niki tey ci altine bi rek, liggéeykat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca kër gi di Sen'Eau, ñoom dañoo daal di xëy rek tàmbali ab grève 2 fan boo xamante ne ñu ngi ko daal di jël ndogal boobee ginnaaw seen assemblée générale bi ñu amaloon niki alxames bi le weesu. Ginnaaw loolee itam, 15 fan yoo xamante ne ñu ngi ci biir campagne électorale bi, li nga xamante ne moom moo di débat yi nag seetlu nañ ñu jëmul benn yoon ci lu jëm ci wàllum programme. Lii di juróom-ñetti coalition yi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene jongante ci palup député boobee nag am nañu filek ajuma rek ngir gën a rek yokk seeni rang ci lu jëm ci wàllum électeurs yi. Li nga xamante ne moom moo di ndoxum taw bi nga xamante ne mu ngi taa ci mbeddi Ndakaar yi nag bëri na lool niki jamono ji, ginnaaw taw yu am doole yoo xamante ne nemmeeku nañ ko fii ci capitale bu Sénégal niki week-end bi ñu daal di génn. Loole nag tax ba ñenn ci ay yi nga xamante ne ay borom kër lañu rek di ci porox ndoolu ngir ubbi seeni foos yi ngir rek daal di leen a vider. Mu doon nag ab situation boo xamante ne askan wi ñu ngi koy ñaawlo bu baax a baax. Di ngeen leen dégg ci biir xibaar yi. Les xibaar yi bitim réew ak tàggat yaram moo fas yéene buur bi jotaay bu ngeen taxiloo ñu yaatal. Nuyuwaat leen bu baax a baax. Comme ni leen ko junjee ci bopp xibaar yi, niki tey ci altine bi 25 fan ci weeru juillet bi, liggéeykat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca kër gi di Sen'Eau, ñun ñoo ko dañoo daal di xëy rek door ab grève boo xamante ne 2 fan la, maanaam 48 heures, ginnaaw bi ñu amalee woon seen assemblée générale niki alxames bi ñu daal di weesu, ngir rek daal di ñaawlu li nga xamante ne moom moo di taxawaay ba nga xamante ne seen direction boobee daal di na ko taxaw, ndax sax ñoom nee nañu rek comprendre ñu li nga xamante ne moom moo di xupp bi leen di seen direction boobee di xupp, waral ba ñu sàkku si ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci intersyndical boobee ñu daal di toog seen kër 2 fan yooyee bañ koo daal di liggéey. Ñoom nag li ñuy ñaawlu bokk na si li nga xamante ne moom moo di condition ya nga xamante ne ci yooyee la ñuy daal di liggéey, waaye itam li ñuy jàpp ne ay violation yu jëm ci rek seen liberté syndicale, wante itam li nga xamante ne moom moo di ñàkk bëgg gi nga xamante ne seen direction boobee ñàkk na ko bëgg ay négociation wala sax lu jëm ci seen référendum bi nga xamante ne ñoom ñooñee daal di woon nañ ko taxawal mu jëmoon ci wàllum seen yokkute salaire. Ñu wax ci lu jëm ci wàllum yoon ak yoonal, kii di Pape Mamadou Seck nga xamante ne moom dafa daal di dawoon rek rëcc fa ginnaaw buñ ko yóbbee woon fële ca pavillon spécial fële ci hôpital Aristide Le Dantec. Moom nag mujjee nañ ko teg loxo ni ki démb ci dimanche bi bu 9 waxtu ci suba jotee fële ca Daaru Karim, nekk fële ca département bu Mbacké, ca région bu Diourbel. Moom mooy nga xamante ne sax dañ koy daal dañoo daal di jàpp ne moom dafa bokk ci lii di ñuy wooye waa force spéciale. Moom nag ñu ngi ko teg loxo rek moo ànd ci ak ko benn corom boo xamante ne ñu ngi woon foofee ci jàppandalu ki nga xamante ne ñoom ñoo di waa groupe d'intervention bu gendarmerie nationale ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa administration pénitentiaire ak élément yu service de renseignement, ànd ci ak renfort bu brigade recherche bu Touba. Comme ni leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi, laata dimanche bi ñu daal di jëm nag mu doon bés bi nga xamante ne ci la ñu amala lii di jongante palu pour député niki 31 fan ci weerum juin juillet bi ñu daal di nekk. Lii di juróom-ñetti coalition yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci jongante yooye nag am nañu rek fi lekk ajuma ngir rek daal di convaincre li nga xamante ne ñoom ñoo di citoyen ngir ñu daal di leen woteel ci bésub dimanche boobee. Ginnaaw 15 fan yoo xamante ne def nañ ko ci campagne bi nag, débat yi nag seetlu nañ ne amul benn yoon loo xamante ne rek jëm na ci lu jëm ci wàllum programme. Ñu teewlu yaatal yi ak Umu Kalsum Diallo.
Jot nañu convaincre masse électorale bi dul bokk ci meeting, rax ci dolli bokkuñu ci benn parti politique. Ba vendredi, juróom-ñetti coalition yi bokk ci législative bu 31 ci weerum juillet ñu ngi ci jeexintal ligne droite bi. Dooree ci 10 ci weerum juillet bi passé di datu célébration Tabaski, mu ngi am ci contexte cherté wu dund bi akum guerru Ukraine ak itam phénomène mbënd mi. Wante course jëm ci Assemblée nationale néew na loolu akum programme ak ay attaque teg ci violence. Ci place bilan législature bi ñu génn, camp wu Benno Bokk Yaakaar ngir présenter ay réalisation njiitu réew mi. Ci beneen côté bi, opposition mi ngi assimilé ay élection ci référendum waaw ak déet ngir ñetteelu mandat Macky Sall. Bu ko defee lépp temb na ngir campagne bu dëgër boo xamante ne débat bi day tourner ci wàllum ethnie ak titre foncier bu benn zone de rébellion akum homosexualité. Électeurs yi amuñu lu leer lu bëri ci enjeu wu échéance électorale législative yi. Coalition Benn Aar Sénégal rek moo présenté Programme législature yi avant doorintal campagne bi. Topp ci coalition Bokk Gis Gis liggéey bu Pape Diop, tandis que Yiw Askan Wi bu Diop daa xaar ba dernière semaine soog ak def. Bunt bi génne ci studio RTS document wom bu législature. Ci pipi Mimi Touré nekk ci tetu liste nationale ba léegi présenté gul benn programme. Ñiy voté nekk ci diggante ñàkkare dund gu cher ngi ak besoin primaire ñu ngi daanaka ci indifférence. Bu ñu ci boole image bu xawul rafet bu Assemblée nationale ak député yi akum soppeeku acteur politique yi changé yére nu mu leen neexee, nekk na lu naqari Sénégalais yi loolu. Balaa dimanche bi di waaj a ñëw di jour scrutin, acteuru politique yi am nañu 5 fan ngir ñu déglu leen définitivement. Semaine bi Dakar, capitalu Sénégal, moo aye.
Ñu des ba tey ci li nga xamante ne moom moo di palup député yooyee nga xamante ne ni ki dimanche lañ ko fas yéene amal, fa war a yemoo ko 31 ci weeru juillet. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi yeewoo fii ci biir Dakar ak banlieue bu Ndakaaru nag, ñoom ñu ngay jànkonteel ay jafe-jafe neen rek ci lu jëm ci wàllum mbënd mi, ginnaaw ay taw yu am doole yoo xamante ne jot na fee wàcc ci capitalu sénégalaise bi ni ki week-end bi ñu daal di génn nag. Am na ay yàqute yu bëri yoo xamante ne nemmeeku nañ ko fi, rawatina sax école yi nga xamante ne ay centre de vote lañu. Nemmeeku nañ école yu si bëri rek ñu ngi ci biir ndox mi. Loolee nag ñu jàpp ne ab situation boo xamante ne rek boo muyul dina indi ay gàllankoor ci woto boobee nga xamante ne ni ki dimanche bi lañ ko fas yéene amal. Waral ba ñuy rek sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di autorité yi yor wàllum élection yi ñu daal di si jóg ci ni mu gën a gaawee rek laata ba supp wote boobule. Ñu wax ba tey ci wàllum mbënd moomee nag, nemmeeku nañ ne ci jamono ji mbedd yu bëri fii ci biir Ndakaaru nag dañoo taa ndox ba daal di fees dell, ginnaaw rek bi nga xamante ne nawet bi daal dina dugg si ak taw yu am doole yi nga xamante ne wàcc na fi ni ki fan yi ñu daal di génn. Mu doon ab situation boo xamante ne ñu bëri rek dañ siy daal di porox ndollo ngir ubbi seen fosse septique yi ngir daal di leen a vider. Mu doon ab situation bu ñu bëri ci askan wi di ñaawlu. Ñu teewlu seen kàddu ci biir reportage bu Yvon Aka ak Amarta Sonko.
Ndoxum foos yi bëri nañu lool ci dëkk bi. Loolu nag nekk na lu ñu seetlu ci yoonu Ndakaaru yi. Li ko waral nag mooy li nga xamante ne mooy défaillance su réseau d'assainissement yi, wante am na ñi nga xam ne sax dañuy profito ubbi seeni foos bu muy taw. Ndeela di wax ne ñàkk civilisation rek moo ko waral.
Moom lu mu si wax rek bokk la si civilisation, mais ah ñun suñu côté bañ nekk Parcelle, du question ñun ñoo ko ubbi. Dama yaakaar ne centrale ci boppam ñoo am problème, parce que il faut que mu xiin rek gis commencé ndox yi bis tuuti rek foos yëpp fees suñu kër. Dama rakkal canalisation yi daal wax nañ ko nettoyé waat, defaraat ko ba mu set wecc, ba xam ne bu tawee du ñu am problème. Parce que tey jii ndoxu taw yi di génn, mënoo xam ndox bu baax, ndox bu bon. Yow da ngay am sax problème pour naan ndox robinet, ndax tuyau robinet yi ak tuyau fosse yëpp benn la ñu. Tey jii am na comme man par exemple am naa moyen jënd ndox, mais sama morom amul moyen jënd ndox.
Ibrahima moom di wax ne ndoxum foos yi mën nañu jural ay feebar.
Vraiment waa ONAS war nañ taxaw bu baax a baax, parce que côté boobu ñun def nañ fi appel plusieurs fois pour ñu ñëw defar fii, mais ñëw nañ, mais dañuy jéem, mais ba tey ndox baa ngi fii. Vraiment waa ONAS nañ def effort bu baax, ñu génne jàppale nit ñi ci ndox foos yi, parce que ndox foos bi lu muy xeeñ ak li ngay dugg ci ndox bi, même boo amoon njàpp, sa njàpp bi day toj.
Ndoxum foos yi ci dëkk bi moo ngi continuer rek di sonal askanu Ndakaaru. Moo tax nag ñoo ngi ñaan LONASE rek ngir mu faj problème bi nu mu gën a gaawee, ndax ñu moytu ay jàngoro yu ñu mën a jural.
Ñu tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi, dooree ko ak tukki nemmeeku ki nga xamante ne moom moo di Emmanuel Macron, di njiital réewum France, ginnaaw 3 weer yoo xamante ne tàbbat nañ ko ci bopp réewum France boobe. Niki tey ci altine bi yem ak 25 ci weerum juillet bi nag, moom dina daal di tàmbale rek ab tournée bu njëkk fii ci biir Afrique rek, ginnaaw biñ ko daal di tàbbaatee ci bopp réew boobe. Moom nag dina ko daal di dooree fële ca Cameroun laata muy dem fële ca Bénin ngir jeexale ko fële ca Guinée Bissau. Mu doon ab tukkib nemmeeku boo xamante ne rek dina marqué ab étape bu yees lu jëm ci wàllum politique africaine bu njiital réewum France boobee, ginnaaw rek ab 5 at mandat 5 at boo xamante ne jotoon na ko fee def, te ñu gënoon ci ràññee rek xeex bi nga xamante ne taxawoon nañ ko ngir rek daal di xeex lu jëm ci wàllum terrorisme fële ca Sahel bi ak lu jëm ci wàllum rek gën a ñoŋalaat relation yi diggante réewum France ak Afrique anglophone.
Xibaar yi bitim réew yi ba tey, ñu dem fële ca réewum Tunisie. Seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di citoyen nag, ñoom daal di nañ leen woolu ni ki tey ci altine bi rek ñu daal di dem ca mbañ gàcce ya ngir daal di rek amal ab référendum boo xamante ne kii di njiital réew ma di Kais Saied moom moo ko fa daal di imposé nag ngir sa soppi li nga xamante ne moom moo di constitution réew ma, nga xamante ne sax dafay gën a dooleel ka nga xamante ne moom moo toog ci boppu réewum Tunisie boobu, nga xamante ne sax njortu nañ ne boo mooy wut loolee rek dina fa indiwaat li nga xamante ne moom moo di régime dictatorial nga xamante ne nag laata 2011 moom moo fa daal di amoon foofu ca réewum Tunisie. Daal di jeexale xibaar yi bitim réew yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa ONU, nga xam ne daal di nañu rek voté ñaari résolution yoo xamante ne mu ngi jëm ci réewum Palestine. Conseil économique social ak bu Nations Unies boobee nag daal dina rek adopté ànd ci nag ak majorité bu rëy ñaari résolution yoo xamante ne rek mu ngi jëm ci wàllum économique ak social foofee ca territoire palestinien, ci bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom moo di agence palestinienne bu presse di Wafa. Bu résolution bu njëkk bi nag mu ngi jëm rek ci li ñu daal di ubbi li nga xamante ne moom moo di bërëb ya askan wa war a jaar ngir dem fële ca bande bu Gaza. Ñaareelu résolution bi nag mu ngi jëm ci ñi nga xamante ne ñoom dañoo daal di rek ñàkk seen bakkan wala sax jëlee ay gaañu gaañu ci seen guerre yooyu, lu ci mel ne ay ndaw, ay jigéen ak ay taskatu xibaar. Ñu tàbbi ci xibaar yi tàggate yaram yi, wax ci suñu équipe nationale U20 nga xamante ne 29 gaynde yu ndaw yi nag ñoom dinañu door niki tey ci altine bi nekk seen stage fële ca centre bu Jules François Bocandé nekk fële ca Toubab Dialaw, niki 25 bi jàpp sax 30 fan ci weerum juillet bi lañ ko fay daal di amal. Ñoom ñooñee sax jot nañoo xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy war a jàmmarloo rek, maanaam seeni adversaire ci lu jëm ci wàllum tournoi UFOA zone A, nga xamante ne ci la ñuy daal di jaaree xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di qualifié rek ci Coupe d'Afrique des Nations U20 yi. Mu doon nag ñu nekk sax ci biir groupe B bi nga xamante ne dinañ ko bokkal ak waa Guinée, waa Gambie, waa Cap-Vert ak waa Libéria. Ñu des ba tey ci wàllum football ak éliminatoire CHAN 2023. Réew mu Sénégal nag jot naa daana ni ki démb rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Libéria ci lu tollook 3 bal ca dara. Mu doon nag ab match boo xamante ne kii di Bulli Junior Sambou ànd ci ak Jean-Louis Barthélémy Diouf, ñoom ràññeeku nañ si bu baax a baax, war a rek ba ñu dóor ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Libéria 3 bal ca dara, ginnaaw rek bu ñu daal di jóge woon ca Coupe COSAFA nga xamante ne ñoom ñoo jëloon ñetteelu place bi. Ñu daal di ko jeexale ak lu jëm ci wàllum mercato ak dossier doomu France bi di Jules Koundé nga xamante ne mu ngi nekk fële ca FC Séville nag, boo moywul léegi tey mu daal di jeex, ndax équipe bi di FC Barcelone ñoom nag xamle nañ ne rek ñoom am nañu ab déggoo ak équipe boobee di FC Séville ngir daal di ko jënd. Moom moomee sax niki daaw rek ñii di waa Chelsea ñoom bëggoon nañ ko jënd, wante waa Séville dañoo mujjee woon rek bañ mbir moomee. Ginnaaw lii lee nag waa FC Barcelone ñu ngi ko mën a jënd rek ginnaaw bu ñu activé li nga xamante ne seen mooy moom mooy seen ñaareelu levier ci mu toll nag 4 millions ci ay koppar yi euro, waral rek ba ñi nga xamante ñoom ñoo di waa FC Barcelone mën a am koppar ngir mën a jënd doomi France boobee nga xamante ne ci axe de défense lay daal di évoluer. Mbokk yi, li leen moo fi rusandi woon ci xibaar. Jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah bu soobee borom bi. Jaa ngeen jëf.